Voilà, mu ngi noonu. Beneen point aussi bokk ak lu soxal foofu ci Tivaouane Peulh, ñu ko daal di gisee, askan wa fa nekk génn nañu parce que yenn ci kër yoo xam nañ ko daal jot a daanee la gun, mu des yeneen yoo xamante ni boo moytuwul ca la ñuy jëm. Ñoom nag loolu la ñuy jàpp ni dafay daal di dàkk ba sax ñoo ngi cay woo autorités yi. En tout cas mbir yi am yu mel noonu bari na ci Sénégal quand même.
Waaw, waxoon junj naa ko sànq ci bi ñuy commencé émission bi, nee naa la li gars yi ragaloon di ci daw bi Jomaay di soog a falu, kenn laalatul woon suuf Xalifa, ñëpp a dawoon.
Ñu ngi defaat de.
Mais tey ñëpp ñëwaat ci suuf si. Di teg ay deal, di jaay nit ñi doole pour nangu seen suuf, di leen tiital pour nangu seen suuf, di leen bundu xataal pour nangu seen suuf, di def naka su dul noonu aw askan, di def ay manifestation ci ay soi-disant promoteurs fictifs yu ñu xamul fu ñu jógee, di leen intimider, di leen noggatu, di leen jaay doole. Le système est toujours là, le système est toujours là. Gis nga benn benn, gis nga waa ji ki doon wax seen porte-parole, lan la wax? Dañuy président Ousmane Sonko, ñu ngi lay interpeller, xeex nañu bay bëgg a dee pour ngeen falu, pour indi changement ci li xew.
Kay bari na, bari nañ ci.
Loolu la waa ji wax de. Loo ci mën a dégg mooy képp ku nekkoon victime ci wàllu suuf, patriote nga. Moo tax bu ñu tànqam lu benn jàmbat. Et gis nga détails yu ndaw yooyu, kër yooyu noonu, ëpp naa xeebal nit ki de, parce que am na ñoo xam ni laataa ñuy dajale lu ñu jënd terrain, daw nañu bay bëgg a dee, sonn nañu bay bëgg a dee soog a am lu ñu jënd terrain. Donc ñooñu ëpp nañoo tànqam. Problème yu mel noonu, gouvernement bi nay taxaw daar daar pour lijjanti ko, surtout ministre bi yor lu jëm ci wàllu collectivité locale, Balla Moussa Fofana. Am dafa am yoo xam ni moom d'ailleurs moom moo ñu joxoon sa avant-goût boo xam ni moo xawoon a dal suñu xel. Bi ñu koy soog a nommé, dafa ànd ak délégation, ñu dem xol pa dàgg, ñu tegal ko plan bi, di ko wan lotissement yi ni mu demee, mu xam li ci yoon ak li ci dul yoon, xool ñi ci jalgati ak ñi fa am loo xam ni ëpp na. Farba Ngom mi am na fa. Ah oui, lu bëri sax. Farba Ngom la mu fa am kenn xamul nu mu toll, moo fa ëppale.
Way Samba.
Sans compter toolam yi mu am foofu côté fi muy defee élevage bi, côté croisement Pël ga. Farba Ngom kenn xamul li mu am foofu. Léegi ministre bi mu fa demee, ñu wan ko plan yi ak yépp, mu xam li baax ak li baaxul, li jaadu ak li jaaduwul. Xalifa, même autorité yi muy ñi représenté woon urbanisme, cadastre ak yooyu, kenn ku nekk yow boo toogee ci nen du toj, parce que xam nga ni amatul benn yoon bu ñuy sëgg ci benn dëngal bu mu mën di doon. Mais après visite yooyu nga xamante ne avant goût la woon, nit ñi am ci yaakaar, après dañu mel dañu may benn pause. Maintenant truands yi commencé waat nañu, les soi-disant promoteurs ñëw di intimider nit ñi, di leen noggatu. Bu ñu nee xet gi lay ne ñetti gendarme mu ñëw taal fa benn lacrymogène, après gars yi daw. Loolu moo dul yoon. Gis nga Xalifa, balaa gendarme di génn, foog dafay am autorisation préfet ou sous-préfet. Promoteur fictif yooyu nag di intimider ñi nekk ci kaw gi, di leen noggati, wala ñi am seeni ay terrain ba noppi, sous-préfet ba fay nekk wala préfet ba fay nekk di fa yebal ay gendarme, yooyu moo war a dakk Sénégal.
Pour lan loolu?
Yooyu moo war a dakk Sénégal. Boo nekkee autorité, demal nga déglu ñaari pàcc yi. Promoteur bu nekkul ci dëgg, ngeen ko bàyyi ñu ak seen suuf. Voilà la réalité, hein. Et nga constitué wu ci côté population bi. Mais mënoo ànd ak soi-disant promoteur voleur yooyu, après di fa envoyé ay gendarme ñu leen di sànni ay lacrymogène. Xoolal ce qui s'est passé ak waa ji Diawara, nu mu tudd?
Tidiane Diawara.
Tidiane Diawara ak waa QVC. Dem bu mujj bi dafa dem ànd, dafa demaat ànd ak ay gendarme, yor pistolet, demaat na fa di.
Ci kii wees.
Demaat dafa bëkk démb.
Ah oui.
Mais kilifa yi ñoo woote taf taf ni gendarme yi lañ fa jógee et moom ba ñu fekk ko fa. Waaw, Tidiane Diawara dafa am titre foncier boo xam ni Département bu Mbuur la.
Ban pouvoir?
Waa léegi li lay jëkk woon ne Tidiane nekkul ci dëgg mooy kan moo mus a gis forêt classée bu ñu déclassifié wul, ñu jox la fa titre foncier?
Jaaxal.
C'est paradoxal. Forêt classée bu ñu déclassifié wul, ñu jox la fa titre foncier, loolu amul. Li boole ci forêt classée bi ci département bu Thiès la bokk, commune bu Kër Moussa. Moom nee na titre foncier ba ñu ko jox département, commune bu Diass la. Diass kay département bu Mbour la bokk.
Mais Tidiane Diawara ni fokk daal mu yàq tool boobu, dem fa yàq bu njëkk mu neex, yàq na fa valeur 40 millions.
Ah, ci yooyu la jamono moo tax.
Léegi nag mu bëgg a demaat. Et pourtant kaay wax la bi ñoom Diomaye faloo, da commencé buub ay bornam, ay conteneur am, ay affaire am di génne. Mooy tekk ji ma la wax nii, bi gars yi may waate tekk, mu jékki-jékki defaat benn descente.
Di xool.
Ni cëpp, xoolal, ni cëpp ci seen kaw, xoolal, di leen cartonné, di leen napp, di leen noggatu, di leen noggatu. Yooyu mooy dakk. Moo tax foofu, xoolal, foofu la ñuy wax gendarme yi ñu jóge fa ba noppi moom ñun ko ba ñu fekk la fa.
Fa tegaat tànk.
Tuutee te mu bàyyi fay dàllam. Mais loolu kenn mosu koo gis. Tidiane, yéen Tidiane Diawara moom mooy kan ba am doole jooju Sénégal? Moom kan la ba Diomaye Faye, président de la République, bàyyi ko, Ousmane Sonko bàyyi ko, mu nekk ci dëkk bi di def lu ko neex te kenn du ko tudd? C'est-à-dire benn simple yow nga ni promoteur nga bu kenn xamul loo nekk promoteur ni cëpp Sénégal, yow sa doole xaritu Ablaye Wade nga woon wala Karim Wade, je ne sais pas. Et maintenant ba léegi ci nguur Macky Sall nga bëgg continuer ci Diomaye, teg ndawal fekk ay nit yu bay seeni ay tool, ay téeméeri téeméeri ni di fa liggéey. Nga ñëw ànd ak ay gendarme di buddi ay racole di sànni, yàq fa ay valeur ay centaine de millions. Et yow sama waay, bu ñu waxee nga jaddi jaddi génn sa arme, sa ngànnaay. Waa xanaa moom dong la ñu signé autorisation port d'arme?
Ah, am na doole de am.
Wala moom Tidiane Diaw, xanaa moom dong moom moo jàng téer? Sa dëkk bi amul amee. Moo tax coowal suuf yi ngay wax nii dina continuer am. Fokk ministre bi wàccaat sur le terrain na mu ko defee woon xol po dagg xaw ma dagg xol po, fokk mu répété waat ko, dem ci gox yi am ay conflits. Jam ñaaju gii dàmbu jilif ba dem Bambilor, li ñu fa dagg ci wàllu suuf la fa Farba Ngom am ci ay kër. Toll na ni nenu naat, kenn xamul lu mu sakkane, bari lool. Mais xalifa yooyu mënut a continuer bàyyi, yooyu mënut a continuer. Buñ la waxee zone boobu li fa Farba Ngom am ci ay kër à son nom et yeneen i tur, kenn xamul lu mu toll.
Daal vraiment.
Mais yooyu mënuñu ko bàyyi ay nit di def lu leen neex ci réewande. Ministre bi war na wàccaat, recadré waat soi-disant promoteur fictif yi, nit ñi intimider nit ñi di leen napp. Yooyu day dakk waay.
Maa yaakaar daa am Daa am lu muy essayé.
Quand même.